Numéro de la semaine bu lu xew ci biir internet bi. Gannaaw bañ leen nuyulee, jaajëfal leen, nii lañ baaxoo di leen ko dégtal. Heure bu baax bi lañ ko duppee mooy li xew ci biir internet bi. Saa yu leen rédaction bu Télévision Futurs Médias dégtalee xibaar yi, gannaaw ba ñun ñu ñëw yaatal information yi nga xamante ni mooy jàll ci biir internet bi en temps réel. Miin ngeen ko léegi, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram, YouTube bu Télévision Futurs Médias. Miin ngeen ko, dem leen di gën di liker, mais surtout di partager émission yi nga xam ne moo leen di ñor yi jàll ci Télévision Futurs Médias. Loolu mooy sunu mission, di leen dégtal saa su ne li gën a fës ci loo xamante ni mooy xew fii ci Sénégal ak partout dans le monde. Mooy Miroir du Sénégal TFM, da ngeen ciy gis seen bopp. Moo tax tamit ñu dégtal leen li xew ci biir internet bi. Di leen jaajëfal, di jaajëfal mairie mi nga xam ne chaque jour moom lay àndal altine ba alxames.
Maa ngi leen nuyu, Ndiaye. Di nuyu Waaw, tey fii laa génn.
Tey fii nga génn. Nekk ci dëj sax moo tax, mais bëggoon naa la tooñaale yeneen.
Waaw, tey dañu génn ci orange bi parce que dañu bokk toujours ci campagne bi nga xamante ne mooy on lutte contre la violence faite aux femmes et aux enfants. Donc on orange le monde en même temps. Di la nuyu, di nuyu suñu téléspectateurs yi nga xamante ne à chaque fois 13h30 bu daal di jotee rek, dañuy daal di toog li nga xamante ne mooy seen kanamu télé, wala ñi nga xamante ne ñoo koy seetaane à travers seen téléphone, yor connexion bu baax bi, dugg ci heure bu baax bi. Donc ñu daal di commencer rek tàmbale li nga xamante ne moom mooy le premier numéro de la semaine.
Moom nañ ko miin nañ ko, mooy internet yi ak sénégalais yi nga xamante ni wala partout dans le monde, fépp fu sénégalais nekk ci diaspora bi, miin nañu heure bi nga xamante ni saa yu commencé ñoom ñëpp dugg ci internet bi wala toog ci seen télévision. Ñenn ñi ñuy envoyé message nañu bu ñu yegsee heure pause bi, lii moo ñuy divertir, lii moo tax ñuy gën di xam lan moo xew ci biir internet bi. Donte miin nañ ko, statut WhatsApp yeeg image yi nga xamante ni da leen di reetaanloo, mais surtout dañuy sensibiliser, di leen wan bu baax naka ngeen di jëfandikoo internet bi. Loolu baax na ci ndaw ñi, mais surtout ak mag ñi aussi, ndax ñi koy xam jamono dafa yëngatu. Jamono doy waar fi mu ne nii, ndax internet bi kenn xamul, te yëf yi changement bi dafa gaaw, mutation bi dafa gaaw, te loolu baax na ci tamit émission bu ni mel di gën di fësal, di gën di tax ñi miin ni ñuy utiliser internet yeeg réseaux sociaux yi.
Waaw, dañ koy daal di gis chaque jour, ndaxte ñun ñi, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen, saa yu ñu génnee dañuy interpeller ci par rapport ak ça. Man keroog rek maa ngi dégg sama benn xarit informaticien la, mais nee na ma keroog il a appris naka la mën a dindee, mooy astuce bi ñu fi wane woon pour sa WhatsApp bu feesee nag nga koy dindee. Ne nee na loolu xamu ko woon, mais nee na grâce à ça, comme quoi on apprend toujours. Ah. Donc muy suñu mag yi, muy suñu yaay wala papa wala même xale yi, ñun loolu lañ fi nekk. On est le relais entre vous ak li nga xamante ne ni moom mooy internet bi, wan leen li ci xew. Yéen it ngeen di si participer parce que c'est une émission interactive. Lépp lu ngeen gis wala lépp lu nga xamante ne ni mi ngi attirer seen attention, avec le hashtag Sununet, ngeen daal di ko yónnee, ñu daal di ko génnee.
Jaajëf. Ñu démarré ak ci week-end bi li fi xew, muy xibaar bu tiis bi nga xamante ni démb ba tey biñ ko yëgee, Sénégal geeg internet yeeg ñëpp réagir nañu ci réseaux sociaux yi, muy personnalité, homme public, ku ñu xam, ku ñu xamul, ku nekk ña daal dinay tiis tax naqarlu wala tiislu li nga xamante ni mooy génnuk àddina Pape Bouba Diop. Dañ d'ailleurs ci Twitter dañ sa daal di créer benn hashtag bu ñu tuddee RIP Pape Bouba, mooy rest in peace Pape Bouba Diouf, yàlla na suuf woyof ci kaw moom Pape Bouba Diop. Nekk ko xam dootuñu ko présenté ci Sénégal, nekk koo xamante ni moo dugal bii bi gën a siiw ci histoire footballu Sénégal. Ci atum 2002 la woon fële ca Corée Japon, Sénégal France, mu nekk bii bu njëkk ci histoire footballu Sénégal ci Coupe du monde. Mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté, moom Pape Bouba Diop. Nekk koo xamante ni internet yi ñoom ñëpp réagir nañu dem ba tey, ñu ngi leen di fësal, di leen wanal ay tweet wala ay messages yoo xam ni ci à travers réseaux sociaux yi sénégalais yi ñu ngi koy partagé.
Il était aussi connu comme étant un des lions les plus discrets parce que malgré li nga xamante ne mooy jaloore yi mu def yëpp, daanuñu ko woon dégg fenn. Il était toujours resté dans son coin. Ñu bëre nag apprécié woon ko ndax loo boobu di discrétion, mais taxul il a commencé le football à 5 ans, moom ak son jeune frère Lamine. Donc da doon jouer ci rue de Dakar yi et il a progressé au poste de milieu de terrain en jouant au club Ndefane Saltigué à partir de 1994 avant de rejoindre l'équipe junior de l'ASC Jaraaf. Donc en 96 mu def ay progrès ba dugg équipe senior de l'ASC Jaraaf ba ñu remarqué ko fa. Après si la door a dugg Suisse, mu ñu mujj dem li nga xamante ne mooy transfert am fële di RC Lens.
Lens.
Lens, voilà, en janvier 2002 ba ni mu nekkee Angleterre ba mujj bi, voilà, mu intégré équipe nationale 2002 nga xamante ne équipe boobu ils nous ont fait quand même rêver et vibrer. Moom tamit mu bokk ci ñi nga xamante ne ni ils ont participé à ce rêve parce que moom moo inscrire, comme ni nga ko waxee, le premier but, le but couché comme on l'appelait. Donc vraiment hommage à Pape Bouba Diop et comme je l'ai dit, Ndiaye, aimons-nous vivants et prenons soin de nos héros vivants.
Am na solo. Àddinaa ngi nii, dafa am rek Yàlla nañu Yàlla may ñu def fi jaloore bu am solo ba mu am woy wu ni mel. Wax nañ ko, Pape Bouba Diop, depuis bi ñu déggee génnuk àddinaam, président de la République sax dafa def daal di def benn tweet daal di koy jaale Sénégal, mais surtout rappeler solo su mu amoon, rappeler aussi moment yi nga xamante ni passé ndoon nañ ko ak ñun Sénégalais yi, ku nekk koo xamante ni dootuñu ko fàtte ci histoire footballu Sénégal. Ñëpp nag jaale nañ ko waa Sénégal. Ñu ci mel ni président bu Gambie aussi def na benn tweet jaale ko président Macky Sall, jaale ko Sénégalais yëpp. Youssou Ndour pareil, def na benn tweet daal di koy naqarlu, jaale ko, tiislu li nga xamante ni mooy génnuk àddina kii di Pape Bouba Diop. Waa Lens pareil, club yi nga xam ne jaar na foofu la ca Premier League ca Angleterre, ku ci mel ni Fulham, Birmingham ak ay club yu mag yu nga xamante ni jaar na fa moom Pape Bouba Diop. Sànq mairie mi ngi ko doon wax, waa Lens ñoom ñoo njëkk a def ab tweet daal di préciser naqarlu génnuk àddina kii di Pape Bouba Diop mi nga xamante ni nekk na fa vice champion France ci bu Ligue 1 française bi nga xamante ni ci atum 2002 la woon, di ko jaale waa Sénégal. Mais réaction yi bari na, yenn yi rek lañ mën a lim. Démb ba tey foo laal ci internet bi, réseaux sociaux yi, waa FIFA, waa CAF, ku ci nekk bind na ab lettre daal di ñaawlu wala naqarlu génnuk àddina kii di Pape Bouba Diop.
Même ses collègues de l'équipe nationale, ñoom Habib Beye, ñoom El Hadj Ousseynou Diouf, ñoom ñëpp daal di nañ def ay témoignages parce que dafa daal di nekk loo xamante ne da leen daal di marqué. Mais témoignage bi si gën a marqué nit ñi, Ndiaye, moo di ki nga xamante ne mooy sœuru Pape Bouba Diop. Ñu xam ne jege woon na ko trop. Ñu am benn élément rek boo xamante ne xëy na mën nañ ko teg, nit ñi daal di ko seetaan.
Jeex na, ñu dem.
Moo waxee lii wala moo def lii. Masuñu ne ñu dëkk HLM, man fi laa fere, kenn masu ko atte. Su ma daan génn, man sama jëkkër dama koy dénk samay doom ba ma ñëwaat, ma ko oowee day dem toog xoolal ma xale ba. Buuba keroog ba mu signé xaalis bi mu jëkk am, dafa ñëw, yaayam la ko jëndal ba mu jeex, ne ko: "Yaay, loo bëgg?" Man mii di wax ak yow, sama jëkkër dafa jënd kër, fonctionnaire la, am na xaalis, di tabax këram fondement ba mu jóg pour eggale, taseeg mu signé ba pare, mu ne sama jëkkër: "Bul tabax, bàyyi, man maa koy tabax, maa koy yeggale." Ma nga ne boo demee si kaw ba si suuf, dama dëkk ba desal. Mu am yar, am teggin, déggal waajuram. Du ma jooy, dama koy ñaanal Yàlla. Buy waxee ak man: "Na nga def, dafa sa yaram yaa ngi faju?" Ma ne ko waaw. Ma ne ko man fan yi daal mbagg mi mooy beñ. Mu ne ma: "Dem defi rajo." Ma ne ko dem naa sax parce que on a docteur. Mu ne ma: "Ñëwal nga def rajo." Loolu sa garab yi ñaata la? Boo ne woon million, mu yëkkati million bi jox la. Am na ko Yàlla fekk. Du ma jooy, dama koy ñaanal Yàlla bis bu jot. Dama doon julli waaye damay yokk li ma doon julli di ko ñaanal Yàlla. Kenn masul am lu ko metti si buub, masuma dégg fu ñëw.
Voilà, mu nekk Soukeyna Diop, nekk sœuru Pape Bouba Diop. Gis nga réaction yooyu nga xam ni ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, site d'information yëpp ñëw ci, sénégalais yëpp di jaale ay mbokkam, mais surtout jaale ko waa Sénégal, ndaxte Pape Bouba Diop, Pape Bouba Diop ñëpp la. Pape Bouba Diop bu Sénégal la, kenn dootu ko fàtte ci histoire football. Wax nañ ko, kenn nekk na koo xamante ni bi inscrit na noowam, bind na ko ci panthéon football lu Sénégal, mais nekk koo xamante ni légende la, icône la, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Nekk na koo xamante ni daal vraiment réaction yi mairie nekk na lu donte mën nañu wax ni 2002 ay ndaw la ñu woon, mais nekk na ko xam kenn dootu ko fàtte. Pape Bouba Diop, di fàttali di 31 mai, ajuma boobu, midi pile la bii bi duggoon.
Waaw, midi pile la bii bi duggoon. Pape Bouba nag mu nekk koo xamante man de, en tout cas bi ma yëgee nouvelle bi, sama yaram bi yëpp dafa.
Oui, yow xamoon nga ko.
Bon, xaw ma ko personnellement, mais comme j'ai dit, voilà, Pape Bouba Diop, et puis suñu génération la, ils nous ont fait aimer le football pour ñi nga xamante ne ñun duñu seetaan, sama classe bi nga xamante ne duñu seetaan football. Mais ñoom laa gis équipe boobu mu ñu ma jaraloon, voilà, ma toog Yeewu fajar di toog di seetaan, xam nga, di voilà.
yeewu fajar. Sénégal gagné, nga wër.
Exactement, di daw di suivre, di daw di def yooyu. Donc ils nous ont fait aimer le football, ils nous ont fait aimer le football sénégalais. Donc rien que pour ça, on lui doit vraiment un vibrant hommage.
Man du ma fàtte but bi, ndax dafa ma fekkoon ma doon football damm. Moment bi. Mais bii bi mu duggee, tabax bi dañ ko yóbboon ba ci kaw, dama ko wàññi. Je te jure.
Déedéet.
Moo tax du ma fàtte mukk 2002.
Man dama stressé woon ba nga xam ne dama génnoon, man suñu koñ laa génn, parce que d'habitude man du ma seetaan match, mais bi bii bi duggee, je me rappelle HLM, dama daw HLM ba ci guy gi. Aller retour laa ko def.
Àddina nii la, dañuy fàttaliku moment yi nga xamante ni, ndax témoignage yi fu ne la jógee. Def leen hashtag bi rest in peace Pape Bouba Diop, def leen seen ay message, dinañ ko lire en temps réel ci biir émission bi, li xew ci biir internet bi. Tey dañuy def sax daanaka spécial Pape Bouba, ni ko Yàlla nangoo démb.
Mu nekk xibaar boo xamante ni xibaar bu tiis la, sénégalais yëpp di ko ñu koy jaale, sénégalais yëpp di ko jaale suñu bopp, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Pape Bouba Diop, Pape Bouba Diop ñëpp la woon. En tout cas génération 2002 pareil, témoignage yi bari na. Démb gis ngeen ñu témoignage yu Habib Beye ca Canal Plus ak ñeneen ak ñeneen. Dégg nañ léegi ci journal bi El Hadj Diouf mu joxe ci xalaatam, ministre yeeg ñëpp ñi ngi xaar kooram nag mercredi incha allah, fas yéene ko denc fële ca HLM Rufisque. Rufisque boobu nag moom la Soukeyna Diop moomu di sëram doon defee ay témoignage. Image yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi koy partagé. Mu nekk lu tiis, lu daw yaram, loo xamante ni internet yi actuellement ku nekk ngi def sa témoignage. Hashtag bi sunu net la, miin ngeen ko. Actuellement ñi ngi en live sur Facebook, ñi ngi en live sur YouTube, Instagram pareil. Hashtag bi sunu net la. Gis nañ ni actuellement ku nekk ngi vraiment di ñaanal Pape Bouba Diop ci réseaux sociaux yi. Actuellement en live sur Facebook, li xew ci biir internet bi, ku nekk ngi rappelé wu 2002. Sénégalais yëpp kontaan nañu, xolu sénégalais yëpp ñu seddee woon noonu. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana moom Pape Bouba Diop. Gis nañu liggéey bu am solo aussi bi nga xamante ni depuis bi ñu yëgee nouvelle bi, télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias def na ko ci génn àddina Pape Bouba Diop. Leneen li duñ ci jóg di ci def mooy sensibiliser.
Sensibilisation.
Mbirum fake news yi.
Parce que c'est réseaux sociaux yi nga doon wax, foofu la ñuy des. Waaw, parce que temps yëpp ñu ngi gis benn message boo xamante ne mi ngi daal di jàll. Moo xam ci WhatsApp bi surtout wala ci Twitter bi, ñu naan dafa am gouvernement bi dafa ordonner le paiement de 500 000 francs à tous les citoyens de plus de 18 ans. Ba daal di joxe pour vérifier yow sa éligibilité, maanaam est-ce que yow war nga bokk ci ñi nga xamante ne dañ lay may 500 000 foofu. Ñu jox la benn site bi di bit slash li bit.li/Sénégal_6gouv gov. Ñu gis nag Dañ ko commencé partager ci WhatsApp bi parce que en fait lu tax ñu koy commencé partager ci WhatsApp bi, c'est parce que boo duggee ci site bi, da lay naan que ne da nga war a continuer benn formulaire ngay daal di répondre.
dañ ko commencé partager quoi ci WhatsApp.
Boo répondre formulaire, da lay laaj ndax da ngay liggéey, ban tranche nga nekk. Soo paree mu daal di la ne léegi pour tu as été qualifié, léegi nag pour procéder pour nga jot ci sa xaalis, da ngay partager message bi à 20 de tes amis groupe via WhatsApp, nga partager icône partager ci-dessus. Après boo daal di partager, nga daal di cliquer sur continuer. Su ko defee ñu rediriger la automatiquement vers la page destination pour recevoir les subventions du gouvernement.
Mais donc mu préciser que ni loolu amul, fake news la. Parce que déjà maa ngi gis ay commentaires, ay internautes déjà di réagir naan ku nekk naan jot na message bi.
Fa laa doon jëm, parce que après dañuy recevoir benn une confirmation par SMS dans les 15 minutes. Ñu leen di wax nag ne loolu intox la, parce que depuis si suba ñu ngi jéem a joindre autorités yi. Déjà demain dinañ si ñëwaat pour suivi de cas. Ñu yëgal ne que ne normalement loolu bu amoon dina am benn communiqué officiel boo xamante ne dinañ ko daal di def pour ñi nga xamante ne
du jàll ci affaire yi sax duñ ko waxee nii mu yomb.
Nee nañ en tout cas lii bu amoon daal dina am communiqué officiel boo xamante ne dinañ ko daal di def pour que xale yi wala ñi nga xamante ne war nañ si jot ñu daal di ko jot. Ba si ministère des affaires étrangères jot nañ leen ko, parce que neewoon nañ ci jamono Covid bi amoon na, mais pour diaspora bi. Mais de toutes les façons demain incha allah dina si ñëwaat avec une vidéo des autorités, ñu gën leen leeral affaire. Mais jàpp leen daal que ne lii mën nañ ko tuddee tentative de hameçonnage, parce que wóorut. Parce que déjà booy seet site bi ci kaw dafay def benn triangle ak benn point d'exclamation, donc ça veut dire que site bi c'est pas sécurisé.
Gis nga.
Moytu leen balaa ñuy jël seen données personnelles.
Loolu laa lay wax, doguma la. Boo xamee tuuti mbirum internet, boo ubbee rek lien bi nga gis forme bi rek, di nga xam ne lii wérul. Mais chaque jour duñ ci jóg di ko wax, balaa ñoo partager dara ci réseaux sociaux yi wala ci internet bi, nañ ko xool lii baax na. Toujours ñu koy rappeler téléspectateurs yi, internautes yi, surtout naxaate bi dafa bari ci réseaux sociaux yi, naxaate bi dafa bari ci internet bi. Donc lii biñ ko gisee, ku nekk jot ci message bu ni mel, dañ daal di remonter information bi, laaj ñi nga xamante ni autorité la ñu, ñoom ñoo ci indi ay leeral ne ñu lii amul. Suba dinañ leen defal indil benn vidéo ngir mu gën a leer. Mais ñun ci suñu def tuuti fact checking bi ñu ko xoolee rek xam nañ li wérul.
Exactement.
Te loolu am na solo, ñun tamit duñu jóg ci di leen sensibiliser, lii tamit am na solo.
En tout cas li ñu war a njëkk a xam ñoom internet yi ni ñu seetaan mooy que ne bu ñu leen joxee benn lien, boo leen ko dugalee HTTP bi fi muy nekkee foofu, bu amul cadenas bi, cadenas bi bu tëjuwul, ça veut dire que c'est pas un site sécurisé.
Loolu il faut nga ñëwaat ci.
Dinañ ci ñëwaat.
Mu leer. Bu ko defee gars yi mën a xam nan la ñuy, même Facebook ah.
Waaw, même Facebook.
Gars yi di xool nan la ñuy sécuriser, donte sécurité à 100% amul ci internet bi. Mais parfois sa xel ci yenn situation yi wala yenn liens yi, di nga xam ni lii am na tuuti sécurité, wala lii wérul.
Wérul. En tout cas ñi si jot a dugg daal, télécharger leen antivirus bu baax, ngeen daal di raxas seen téléphone wala seen ordinateur, parce que il faut que ñuy éviter yi nga xamante ne moo di données personnelles yi ñuy mën a jël, parce que yooyu mën nañ duggee ne noonu seen biir téléphone wala seen biir ordinateur, jël seen di données personnelles. Donc ngir Yàlla wax a suuli, def leen nànk balaa ngeen di cliquer sur n'importe quel lien wala ngeen dugg ci voilà, benn site boo xamante ne nii c'est pas sécurisé.
Jaajëf, am na solo. Gis naa commentaire internet yu ñëwaat ci mbirum Pape Bouba yi. Ku nekk ngi fàttaliku sa 2002. Ñii nee nañ ñëpp kontaan nañu, mag ndaw, sa xol sedd na bis boobu ci 2002, 31 mai ba la ñuy wax. Ñu ci bare, Mame Waly Masali, gis naa Adama Gaye, Amadou Diallo, ku ci nekk ngi jaale, naqarlu, waaye surtout fàttaliku jamonoy 2002, moment bu neex bi. Moment bi nga xamante ni mën nañu wax ni kenn dootu ko fàtte fii ci Sénégal. Ci moment yooyu doon moment ni mu bégalee suñu xol moom Pape Bouba, yàlla na ko Yàlla bégalee noonu xolam ci àjjana. Loolu am na solo.
Amiin.
Ñaan yooyu nag ñu ngi koy jot actuellement nii, ñu ngi jot seen ay message ci suñu actuellement direct bi ci Facebook bi. Am miin ngeen ko, #SunuNet, wala ngeen dem bu Facebook bu Télévision Futurs Médias, wala chaîne YouTube bi, miin ngeen ko aussi. Dañuy def YouTube, def slash, def TFM actuellement en temps réel, wala vidéo bi. Wax nañ leen émission bi avant la, pendant ak après, day continuer même juste après bu ñu jeexalee, ñu continuer ak rubrique bi nga xamante ni miin ngeen ko, muy kii kan la wala lii lan la. Tey indi nañ leen ku bees, mais balaa boobu, téléphone portable yi nga doon wax noonu, ci laa lay laaj ni sa ñaari numéro yu mujj ci sa téléphone. Ci ah Lii.
Loolu war naa joxe PM. Ah, les deux derniers chiffres de ton numéro de téléphone.
Lu wul fi jël rek.
Ah.
Nga xool yow ban ak man nga.
Ma 00.
00.
Waaw, 00.
Lan la zéro wax?
Léegi 00 lan la wax? 00 lan la wax? Suñu hashtag bee ko nëbb.
Waaw, lu ma dindi na hashtag bi, lii gisuma dara.
Futur riche, ay yow, double futur riche la.
Mairie, fan nga mën a nekkee ñaari zéro?
Mais 00.
Il faut ma lijjanti loolu, mairie, xaw ma xoolaat sa numéro. Mairie bi dafa bëgg lu yomb.
Mais 000 la, grand futur riche.
Mairie, yow seen Ah waaw.
fois. Ah.
000, vraiment ëpp nga ma chance quand même.
Yow mi yéene woo ma Richard bi, riche bi ah.
Ëpp nga ma chance quand même ah. Ñaari ma xoolaat sa numéro jëkkër. Xoolal rek.
Sama numéro jëkkër tamit 00 la.
Non, 98 la.
Buy 9 8, jamais de la vie.
Waaw, xoolal 9 bi ak 8 bi.
Ani 9 bi, 9 ne non. Mënoo ànd sax.
9 ak 8 la.
Yow la sa numéro 9 ak 8 la yow.
Lan ak lan lañ ci def nii, 9 ak 8 bi?
Honnête ak infidèle mënul ne. Quelqu'un d'infidèle n'est pas honnête. Ah, loolu mënul ne. Sama numéro jëkkër xam naa ko. 00 la ni man.
Non, c'est que mairie dafa wax 00, ma gis ni ñaari riche la.
Déedéet, 0, non, en fait moom 01 la. Man 00, moom 01. Donc ça fait futur riche ak gentil.
Ah.
Ah, il est galant, il donne de l'argent. Yow tamit.
6 bi kan la?
Mais yow nag, yow doo wax.
Mais yow 6 la, man sama bos.
Yow.
Xam nga ne man amu numéro.
Yow ah, am nga numéro yow tamit yow.
El Hadj Malick, sa numéro lan la?
Yow 5 8 la yow.
5 8, non. Man de am au moins am na 0, man xam nga am na 0.
Est-ce que am na 0?
Ak sama numéro 4 la. 4 lan la ni?
Yow xaaral ma xool.
4, xoolal lu ñu la waxal 4.
4 poli. Laay, jeu bi marché wul.
4.
Maa bañ, jeu bi marché wul.
4, mais xaaral ma xaar internet yi, ñoom tamit ñu joxe seen.
Ñi ngi joxe, am na ñu naan 63. 56.
0 0 bii de. Mairie yaa ñu ëpp wërsëg nag, macha Allah.
Ah, macha Allah, bàyyi rek ba futur riche yow it.
Waaw, futur riche. Kon de war nga ñu mën a kiiwal gaaw, waaw. 9.
Non, yow 2 0 la, yow 2 0 la.
2 0.
Waaw.
Riche am na ci. 2 bi sax xaw ma lan la, mais riche am na ci. Riche am na ci. Mairie, internet yi réagir leen. Lii ci émission bi la bokk, wax nañ leen ko, dañuy boole utile ak agréable. Li leen di bégal ak li ñuy bégee, ñu koy partagé. Lii xew ci internet bi la, ay statut WhatsApp ñu jël parfois ngeen défoulé moment bi. Moment relax la, moment après pause la, añ la, toog ñu défoulé wu tuuti. Mais toujours ñu leen di informer, ngeen di digérer. Bu fekkee añ ngeen ba pare, bu fekkee yéen a ngi ci boolu añ bi, bon appétit, surtout ci moment bi. Man ak mairie, chaque jour dañuy àndandoo ak yéen ak li xew ci biir internet bi. Miin ngeen ko, heure bu baax bi gannaaw journal bi, ñun ñu ñëw yaatal. Am na beneen heure bu baax, waa Wareef. Ñun ñuy sànni track grawul, ñun ñooy heure bu baax bi. Am na beneen heure bu gën a baax, Wareef la, ñun ñoo ciy topp juste après. Mairie, gars yi ngi joxe seen numéro, dernier numéro ku nekk.
Déggal kii Ne laay le Parisien nee na bandi ak futur moo Gates, moom boobu la joxe moom.
Milliardaire quoi.
Waaw, milliardaire.
Ok, comprendre nañu loolu, baax na ne, mais téléphone daal, en tout cas sa deux chiffres yi am na solo ah.
Sama
Waaw, bu fekkoon nii mu nekkee virtuel nii dëggantaan na.
Ah, kon kay instant bii xoolal, damay jël sama bagage Romb la nii.
Kon milliardaire la. Waaw, ok, ñu dem, waxtu wi am na solo, mais surtout am na beneen vidéo buy doon lëmbe ci réseaux sociaux yi ci week-end bi. Mooy vidéo taximan bi nga xamante ni dafa bàyyi taxem fee, jënd ciment, ñëw di defar tali, rambale tali bi. Lii image bi wër na ci réseaux sociaux yi. Mu nekk action citoyenne boo xamante ni ñëpp ko doon.
Bu baax la boo xamante ne nii je pense que ñun ñëpp war nañ see mën a jël exemple, parce que xam naa romb na ci tali bi ay plusieurs fois. Tali bi am crevasse malgré autorités yi lu ñu leen wax. Mais taxul moom mu daal di def li nga xamante ne mooy waree fam, muy acte de citoyen, jënd na ciment, defaraat tali bi, su ko defee ñëpp mën si profiter.
Jaajëf, image lu baax la. Lii lu ñuy partagé ci réseaux sociaux yi la, lu ñuy partagé ñun tamit ci émission bi la. Lii taximan bi di ko jaajëfal, lii action citoyenne bu am solo. Am na yeneen action citoyenne yu am fële ca Pikine, ca Saint-Louis, donte ñoom ñoo ba ëppale ay doom wala bokk nañ ci dëkk yi nga xamante ni mbirum gaal gi def leen laal, ñu def ay action yoo nga xamante ni jéem a def rendre hommage ñi ñàkk seen bakkan ci gaal gi.
Waaw, dañu daal di def li nga xamante ne mooy journée de set setal ak aussi def ay mur graffiti pour rendre hommage ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di gaañu ci biir géej bi, ndaxte bu ñuy dénombrer, ñoom ñoo daal di ëpp li nga xamante ne si seeni doomu dëkk ñoom ñoo fa daal di lab ci biir géej bi. Donc comme ni ñu ko gisee à travers les images, ñu daal di def li nga xamante ne moo di journée de set setal, daal di raxas koñ yi, defaraat mur yi ba mu rafet, def ci ay graffiti.
Voilà, lii am na solo. Di wax nañ leen ko ci hashtag bi sunu net la ñu posté seen ay image, ñun tamit ñu partagé ko. Lii lu baax la, lu ñu war a mën a partagé la ci jamono ji, surtout ni ñu defaree mur yi rafet na. Action citoyenne yi dee leen ko def, di ko partagé, ñun tamit ñu partagé ko. Taximan bi chapeau, gars yi ngi koy félicité, di ko encouragé moom. Lii am na solo. Ki ko filmé tamit, mbiru téléphone portable yi filmé dafa xew, waaye di filmé lu baax tamit am na solo. La xew France tamit, mbirum ak violence policière, coow la ci réseaux sociaux yi, dañ ciy wax brièvement, mais mbirum Michel mi yëngal na France ci week-end bi tamit.
Waaw, Michel nag ñuy daal di rappeler que ne ay policiers, quatre policiers dañ ko daal di fekk fële ci studio de musique am. Moom producteur de musique la. Mu ñu daal di ko dóor fële ca guddi samedi 21 novembre dans son studio de musique. Ensuite ñu daal di ko génnee, di ko diri, di ko dóor. Malheureusement nag pour policiers yooyu, dafa amoon ay caméra d'enregistrement yi nga xamante ne da doon enregistrer toute la scène. Donc grâce à la magie des réseaux sociaux, ñu daal di ko découvrir et ba tey les quatre policiers ont été mis en examen et écroués pour violence volontaire par personne dépositaire de l'autorité publique et faux en écriture publique, parce que dañu doon miim loolu faf nag vidéo yi daal di wane que ne loolu du dëgg. Ñoom dañ ko daal di jàpp te dañ ne woon pour non port de masque la, ak dañ ko jàpp muy tux hachis, te fekk ne loolu du woon.
Jur na coow lu rëy ci week-end bi ca France. D'ailleurs dañoo créé benn hashtag tudde ko Michel Ziglé, mu nekk Zeglé, mu nekk coow lu rëy fële ca France, ba président de la République génn def benn
communiqué.
Communiqué génn ci lu doy waar. Mais ñu jeexal rek. Heure bi jot na. Ak li kii kan la, lii lan la, bàyyiloon nañ leen fi kenn jeudi. Ñu wane ko vite fait, joxe réponse bi, après ñu dem ci kii kan la bu bees.
Waaw, kii nag ñëpp xam nañ ne que ne Diego Maradona la. Moom né le 30 octobre 1960 à Lanús, te mi ngi génn àdduna le 25 novembre 2020 à Tigre. Donc moom jaratul ñu koy présenté. Il était surnommé El Pibe de Oro, mooy le gamin en or, Pelusa wala Dieguito ou encore le maître. Donc considéré comme l'un des meilleurs joueurs de l'histoire du football, te mujj nekk li nga xamante ne moom moo di entraîneur sélectionneur de l'équipe nationale argentine le 28 octobre 2008.
Internet yi ko trouvé bari na, ñu indi leen kii kan la. Wala waaw, kii kan la bu bees bi, ñu bàyyi leen fi ak suba.
Bu bees
Gannaaw boobu ñu ngi leen di tàggu, mais wan leen kii kan la bu bees bi, ñu joxe seen réponse, continuer réaction yi ci réseaux sociaux yi, hashtag sunu net la, kii kan la. Peut-être kenn ñu choisir loo ko mu dem ci jili nekk rond point cité Kër Góor gi, moom mi sponsor officiel émission bi. Wax leen ñu kii kan la, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Gannaaw loolu mairie ñu bàyyi fi lépp, daal di leen jox dig daje téléspectateur ba suba.
Waaw, ñu def ko fast track rek, daal di leen jox dig daje demain incha Allah, 13h30, même heure, ci heure bu baax bi. Donc ba suba incha Allah.
Ba suba, jaajëfal internet yi ak téléspectateurs yi. Émission bi day continuer ci réseaux sociaux yi, surtout si suñu chaîne YouTube. Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro lu xew ci biir internet bi. Doon jaajëfal techniciens yi ak équipe digitale bi doon jàpp ci ginnaaw liggéey bi, di remercier aussi encore une fois réalisateur bi El Hadj Malick. Jaajëf, ba suba.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Aferin, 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 aferin.
Hay maşallah.